Li may njëkk a wax mooy question laay posé, après peut-être dina am, peut-être xëy na dinaa ci am ay résultats. Qui est derrière cette entreprise Ciments du Sahel? Ma ko bamtuwaat ko: qui est derrière cette entreprise au Ciments du Sahel? Kan moo nekk ci ginnaaw entreprise bi? Parce que mënuñoo comprendre usine toll ni cimenterie Ciments du Sahel, depuis l'an 2000 mu existe fii suñu réew mi, mu existe di produire ciment ci anam nam ko waree, moom mu bañ ne du am syndicat, ba mu jaral ko syndicat boobu mu licencié ci ay nit. Loolu yëpp nag li ko waral, dafa am ñoo xam dañoo nekk ci ginnaaw naar bi ko dooleel, di waral ay chef département mën ko mën a jàppee. Loolu nag li waral licenciement yi, dañoo souscrire benn syndicat bu CNDSS bu Cheikh Diop. Léegi bu mu xoolee souscription bi jaar na yoon, ñëpp adhéré nañu, parce que usine plus de 1000 et quelques contractuels mu ci biir, ëpp na 1000 sax di dem, ay plus de centaine de journaliers. Bi mu dajalee souscription yëpp jébal ko direction bi, direction bi dafa jël kenn ku ci nekk sa département bi nga bokk, mu jox la sa nombre de souscription. Ci loolu nag la chef département yi sukkandiku, kenn ku ci nekk sa département ngay oo say élément di leen jaay doole baa nga leen di xëptal, maanaam pour ñu dellu gannaaw ci seen souscription, ñu mën a bàyyi syndicat bi. Loolu moo waral tey suñu licenciement. Suñu def chef département daf ñuy oo ci bureau di la menacer wala mun a yéen comité ay contrat CDD ngeen yore, bu ngeen delluwul gannaaw ci li ngeen nekk ci cimenterie. Avant loolu nga journalier fa 5 ans. Ci biir 4 ans yooyu ñu nekk fa ñun ak moom, métit bu nekk dund ko ak moom, jooyu defuñ dara, ñu adhéré woon nag ci syndicat bi. Loolu moo waral licenciement yi tey. Bi ñu demee ba premier septembre fin 2023 la ñu arrêté suñu contrat, alors que ñun def nañ fa 4 ans ci CDD. Te contrat 4 ans CDD amul fenn. CDD deux fois nga ko war a renouveler, 3 mois ak 6 mois. Bu jeexee, soit moom moo xam da lay récupérer wala mu bàyyi la nga dem. Alors que ñoom bàyyiwuñu ñu dem, dañoo continuer ak ñoom ci 4 ans yooyu noonu. Dañ lay woo di la renouveler, yow sa jëm bopp yaay dem ba xam ne yow mii kat dépassé nga li ñu la doon ooyee pour renouveler, oowatuñ la, nga jaar fa ne leen dañ maa gëj pour ma renouveler, ñu doo tirer seen di document, ñëw tirer la nga dem. Ci contrat yooyu ñuy wax, amul benn contrat bu leen mën a génneel au Ciments du Sahel ne contrat bi jaar na yoon, parce que amul cachet inspection du travail. Te ki doon def cachet, ki doon defal contrat yooyu noonu, moo ngi woon, nekkoon na inspection du travail, kon xam na ne liggéey bi muy def baaxul, jaarul yoon. Mu continuer di ñu ko noot ba actuellement ñu koy dund. Contrat yi fa nekk, amul benn boo xam ne am na cachet inspection du travail. Ci visitu ministre Yankhoba Diémé, ñëw na fa, honorable, jàpp naa ne yëg nga ko, ñëw na fa def fa visite. Dañ koy rafetlu nag, parce que li tax ñu koy rafetlu, c'est la première fois liggéeykatu cimenterie Ciments du Sahel gis ministre du travail wàcc sur le terrain, tàllal ay micro ay liggéeykat ñu wax. Mais loolu ba tey Ciments du Sahel dañ naan ko faale wuñ état du Sénégal, parce que dafa jox ay micro ñu wax, ay liggéeykat ne wax leen seen doléance. Bi mu fa jógee, même pas une semaine, tey ñi doon wax ci micro bi yépp la ñu dàq. Loolu mooy ñàkk respect bi mu jox état bu Sénégal. Bokk nag ñun ñoom dañoo licencié, ñooñu après visite bi lañ leen dàq, bi Yankhoba Diémé joxe leen micro ne wax leen. Loolu Yankhoba Diémé xam na ko. Ci loolu état bu Sénégal convoqué leen ne ak ay yeneen entreprise ne pour ngeen dem ay élection dans les plus brefs délais. Ba léegi usine cimenterie Ciments du Sahel mu ngi koy caaxaane ba léegi. Actuellement ni syndicat amu fa. Pacte national bi premier ministre invité woon, dégg ngeen monsieur Cheikh Diop mu taxaw di ko dénoncé. Ay député yu taxaw assemblée nationale di dénoncer cimenterie Ciments du Sénégal pour ñàkk am syndicat. Ba léegi, depuis l'an 2000 ba 2025, syndicat mosu fa am. Te syndicat dafa war a am nag, parce que dama jàpp ne du crime. Liggéeykat bu nekk am nga droit syndicat. Ñoom nag loolu la ñuy bañal nit ñi. Ci loolu ñu ne ñoom duñ dem ak élection ak Waa CNTS FC, parce que ñoom fi ñu bokk code minier lañ bokk. Ñun ba léegi.